Boppam bay mun a raamal boppam, daf dee jël ay weer. Soo doo jëlee meew boobu nga xam ne mala bi nga xam ne dafa jur rek doom bi namp ko rek commencé di daw, nga ko jox sa doom bi nga xam ne dafa jël waxtu balaa moo mun a jàng toog, balaa moo mun a jàng raam, ba moo mun a jàng dox, nga xam ne am na ute bu see nekk. So loolu moo tax ñuy won nit ñi ne Yàlla dafa defar meewi nit pour suñ xale yi, ba pare yeneen meewi rek pour yooyu itam doomi mala yooyu ñoo ko war a dundee.
Ok, ñu ñëw nag seet jigéen yi nga xam ne wala bokk yaay yi nga xam ne ñoom ñoo ay jullit lañ te dañoo oor, waaye tamit dañoo nampal ci biir weeru koor. Lan mooy health implication bi foofu noonu? Xale bi ndax dina am normal meew, ndax naka la moo mel compare ko su fekkee ne du weeru koor?
Wax nga dëgg, li nga wax noonu lu am dëgg la, waaye ñu ngi laa woon ne lu ñëwee si mbiri nampal, yaay ju nekk si jamono ju nekk mun ngaa nampal sa doom. Di nga gis ne réew yi nga xam ne sax dañ am bekkoor yu métti mbaa ñu am xiif ba nga xam ne nit ñi lu leen gisee da ngaa gis liñ làppee, dañ dee mun a nampal seen doom yi. Dëgg la rek, li meew bi ak li yaay ji di lekk dañ ànd. Meew bi xale bi di nampa ak li yaay ji di ànd, li yaay ji di lekk dañ ànd. Doo làppee sa meew bi dina wàññeeku, qualité meew bi nga jéenee tam dina wàññeeku.
Waaw, because soo gisee ma laajte question boobu noonu, xam nga su fekkee ne, dama believe ne su fekkee yaa ngi lekk suba, yaa ngi ndeewo, añ, reer, xëj na nu sa ween bi di feesee, ak itamit soo ooree, xëj na doo añ, doo ndeewo, doo añ ba time ndogu, xëj na dina war a am ay difference, Lamin.
Waaw, dina am yenn difference, waaye difference bi du mel ni comme ne, because nga ma waxee ko nii man tam. Nga jigéen du biiree. Xam nga jigéen du biiree peeseem daf dee yokku. Waxtu bu ne ko demee sa lopitaan dañ ko peese, peeseem daf dee yokku. Gis nga lim dee peese bi lim dee yokku yëpp daf dee lay down la ñëw oo fat. Yëpp fat mooy graisse, moom na yaay ji di tabax sa yaramam. Graisse googu leen rek li ko lim dee def ñaareel bu dee yaay ji demee nga xam ne wasin na, graisse googu moom na ñëw mooy jëlati du ëlbatiku ñu muy nekk meew. Li nga gis ne, ok, li nga lekk tey ak li nga lekk ëllëg am na important, waaye sa nutritional status, comme li yaay ji noonu lekk jamono bi mu nekkee biir ba balaa weeri koor bi di ñëw, moo dina am fayda te óorama dina mën a yóbbu xale bi. Lenn rek dina am, jigéeni biir ak jigéen juy nampal seen lekk dañ ko war a yokka, surtout jigéen bi nga xam ne daf dee nampal. Te liy togga meew bi, liy defar meew bi si yaram bi tam lekk la. Waaye comme yow li nga laajte nii, dëgg la, meew bi dina xala wàññeeku si jamono weeru koor, ne te lekk yaay ji wàññeeku na. Foog naa loolu moo dee dina tax sax duñ dugg si mbiri lan na diine di wax, lan na islam wax, waaye foog naa doo demee si sa yeneen waxtaan ak borom ñi nga xam ne ñoo yore mbiri diine ji, dinañ la dee woon ne weeri koor am na ñuñ wàcca. Ñaareel mooy jigéeni biir yi nii ak ñi nga xam ne dañ dee nampal. Alxuraan nag mbaa Yàlla rek moo xam lu tax mu ne am na daf leen wàcca. Waaye comme li nga wax ni dëgg la, duñ demee bi nga xam ne jigéen ji mu ngi nampal te ni lekkuloo si bés bi yëpp, kon meew bi nga jénnee fu mu jaar dina wàññeeku, waaye du wàññeeku wàññeeku bi nga xam ne dina la lor mbaa mu lor xale bi. Li ma sàkku askan wi rek mooy jigéen ñi nga xam ne ñu ngi nampal, mooy borom kër yi, jëkkër yi, nijaay yi, goro yi si kër gi, ñu góorgóorlu, ñu dimbalante jigéen ñi, jàppale leen, surtout si mbiri exclusive breastfeeding bi. Gis ne nampal suñ cosaan la, cosaan boo xam ne lu fi yàgga la. Neen góorgóorlu li ñu ko suñ maam yi joxee woon, jox ko suñ yaay, ñun tam neen ko aar, jàppee ko noonu leen, ba nga xam ne suñ doom yi ñun tam di leen ko jël, ñu jox leen ko. Ku bàyyi sa cosaan rek toppa cosaani jàmbur, lu borom ñëwee, du ñëwee jël si cosaanam, yow di nga ñàkk sa cosaan de. Moo gën nag, moo tax ma ne la nampal gi neen ko jàpp bu baax a baax a baax. Gis ne xale bu juddu biir Gambia fii nii, ñu nampal la 6 weer, duñ la jox ndox. Du ñëwee ba si 6 weer yi rek, Foofu jot na pour ñu jox xale bi ndox ba pare jox ko yeneen lekk.
Mbokk yi, ba tey rek, comme si World Breastfeeding Week bi lañ nekk rek, jamono ji nag mu itteel ñu, ñu génn nag waxtaan ak yaay yi nga xam ne ñoom ñooy nampal ci weeri koor bii nii surtout, parce que loolu moo waral nag tey suñ topic bi ñu laaj leen ñoom naka lañ gisee nampal surtout si biir weeri koor. Tudda?
Abi Jallow.
Abi, naka la oor mel ak nampal ci biir weeri koor bi?
Oor mel ak nampal ci weeru koor bi. Neex na de, man de neex na si man. Waaw, jox ma benn problème moom.
Yow sa doom yi si lan lañ toll, si ñaata weer wala?
Am nañ 10 months. This month ni ñoo am 10 months.
Yow looy nampal, góor nda jigéen nda ay siix?
Ñaari jigéen.
Siix.
Waaw.
Yow amuloo benn problème daal?
Amoo benn problème.
Dee mun a oor nga nampal gaa yi te doo dee am benn problème?
Waaw, dama dee oor, duma dee am benn problème.
Te sa ween yi dinañ am soow comme nuñ ko war a amee?
Waaw, dina am soow.
Man kay dama dee nampal te dama dee oor tam, waaye gisuma foofu benn jafe-jafe nag. Waaw.
Doo dee feel dara daal?
Déedéet. Duma dee feel dara, xanaa comme su ma ooree nii, xale bi suy nampa suma ween bi, su yàggee di daf dee lax. So dama dee feel ne lekka bu ma defut, loolu moo tax xale bi ween bi lifinu feesut daal. Waaw.
Su loolu amee daf dee mel ni comme sa soow bi moo dee wàññeeku daal?
Suma soow bi daf dee wàññeeku. Waaw.
Waaye loolu dee tere danga ko dee jox normally?
Waaw, dama ko dee jox normally kay, waaw.
Ok, baax na, jërëjëf. Ba tey rek mbokk yi, emuñ si loolu de, dañ dal di dem nag waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom tamit ñooy yëngu ci wàllum diine bi, ñu laaj leen tamit diine ak nampal, surtout nag si weeri koor. Tey nag ki ñu fi am mooy Imam Ayuba Sané, moom nag moo ñoo leeralal lan la Islam wax ci yaay bi nga xam ne mooy nampal ci biir weeru koor.
Maa ngi leen di nuyu, nuyu Islam moo nekk asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Li nga laajte ni lu baax la. Islam nekk na diine bi nga xam ne diine yusur, diine la bi nga xam ne lorul kenn, diine la bi nga xam ne jàmm rek la andi. Kon jàmm boobu noonu, loolu moo tax mu wax si Alquran mu ne, xamalatuhu ummuhu kurhan wa wadaatuhu kurhan wa hamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Kon jigéen boo demee ba nga sëy, ba Yàlla subhanahu wa taala si kattanam mu may la doom, kon doom dafa nekk lu baax la si doom aadama, parce que Yàlla subhanahu wa taala amu ko. Kon Yàlla subhanahu wa taala soxlawul ko nag, waaye doomi aadama daf ko soxla. Loolu moo tax boo demee ba sëy, ba Yàlla subhanahu wa taala si kattanam ak man-manam mu may la doom, kon war ngaa sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bi nga xam daal subhanallah, parce que am na ñi nga xam daal bëgg nañ ko waaye amuñu ko. Am na ñi nga xam daal ñu ngi dem fu nekk di sakku ñaan pour naka la ñu amee doom, waaye amuñu ko. Waaye yow nag, yow bu Yàlla subhanahu wa taala mbaaxeel la ba nga am doom, kon lan nga war a def mooy Yàlla subhanahu wa taala mu ne nga nampal ko. Da ngay gis ni namp si ween yaayam moo gën a am solo di ko jox leneen li nga xam ne lu dul loolu. Loolu moo tax Islam, kon jigéen ki nga xam ne daal dafa dem ba wasin ba mu am doom, kon moom Islam li mu gisee si affaire am mooy moom bu dee bu wooree dina ñàkk kii soow. Kon moom lan la war a def? Kon moom dafa war a lekk ba mu suur, mu lekk li nga xam ne daal loolu mën na ko jox soow bi nag pour xale bi mun a nàmp. Waaye dëgg la, weer la bi nga xam ne jaamu Yàlla la, waaye loolu tamit dafa bokk si jaamu Yàlla subhanahu wa taala, parce que sa doom boobu noonu ku muy jëriñ suba Yàlla rek moo ko xam. Kon nga nampal ko ba mu xam ni kii mooy sama yaay nga xam daal nampal na ma, loolu lu baax la si shariatu islamiya, loolu Islam moo ñu ko sant. Loolu moo tax si weeru koor ñi nga xam daal ñoom am nañ doom si weeru koor yi, kon war nañ ragal Yàlla, ñu gis ni daal bu dee yaa ne bu wooree dina ñàkk soow bi nag, wala du mun a am doole, du mun a am kattan pour mu nampal doom bi nag. Kon moom Yàlla subhanahu wa taala tër yaa ne tegal ko li nga xam ne du ko mën. Loolu yaa ne lu muy def mooy dafay dem lekk, dafay dem naan, dafay dem yaa ne mu lekk li nga xam daal dina mun a am soow pour mu mun a nampal doom bi comme Islam nu mu ko bëggee, incha Allah.
Mbokk yi, bu loolu weesoo rek ñu dal di dem si fànn bu am solo bii nii di Suma Xol, fu ngeen dee jooyte seen tawati xol yi. Ñu dal di ànd ak Ramatulaay Jaalo, ñu seet nag tey leetar bu ñu amal.
Suma Xol nag tey moom leetar boo xam ne mu ngi jógee ko si benn jigéen boo xam ne Moom ñaari waajuram yëpp a gaañu te papaam bu ndaw moo ko yar, mu nekkoon rakki papaam. Léegi bu mu ko yaree ba nga xam ne tollu na jamono boo xam ne war naa mun a sëy, mu mayee ko. Waaye bu mu ko mayee nag ba léegi mu ngi sëy ak jëkkëram, am na ñaari doom, fu mu nekk nii mu ngi ëmba pour ñetteeli doomam incha Allah. Waaye nag léegi si kaw ëmba boobu noonu, jëkkër bii nii amatul liggéey, amatul dara, te jëkkër bi moo daan joxe dépense, moo daan joxe lu nekk si biir kër bi. Léegi nag papa bu ndaw bi nga xam ne moo ko yaroon maye ko, fu mu nekk jox na ko benn fitna boo xam ne mooy ne na tas sëy bi.